Ki dee laaj mu ne est-ce que ku ëmb mën na naan ceeb? Bu fekkee tontoguñ sa laaj, mën nga seetaan vidéo ba mu jeex, ndax dañuy boole laaj yu bari tontu ko ci vidéo bi. Bu fekkee gan nga ci kër gi, mën nga partager pour yee képp ku yittewoo vidéo bi. Mu ne est-ce que ku ëmb mën na naan ceeb? Naan ceeb ak naan pepp ci bokk yam. Dañu ne la soo ëmbee bul naan benn garab boo xam ne ki lay suivre bindalu la ko. Kii mu ne man planning 5 ans laa defoon Bamako, dindi ko rek ëmb, alhamdulilah am naa bébé ci jàmm. Planning moom bu Bamako baag, bu Dakar baag, bu Paris baag, bu Banjul baag ci bokk yam. Boo ko defee dindi ko fekk la nga feebar, boo defee li lay ëmbal ëmb. Mu ne ku def brin bi su jeexee te dindewoo ko, est-ce que mën nga ci jëlee ëmb? Effectivement, bu fekkee da nga def brin bi 5 at wala benn brin bi 3 at, bu matee da nga ko war a dindi defaat beneen, sinon borom produit bi lim la garantir woon jeex na, mën nga ci jëlee ëmb. Ki dee laaj mu ne man damay gis règle mois bi deux fois. Mën nga di gis règle deux fois su mois bi te terewul durée de cycle bi day normal ba pare day régulier. Loolu pour ñu mën a xam normal na wala normalul, da ngay joxe datu règle yi ñu xool. Mbokk yi, tontu yi loolu la woon. Bu leen fàtte di partager pour yee képp ku yittewoo vidéo yi. Ngeen fàttali seen laaj ci vidéo bees bi. Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.